Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés cloche bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi nuyu njabootu Sëriñ Tuubaa gépp, rawatina njabootu Sëriñ Fall gi, ci turu gi nga xam ni su ngeen déggee suñu kàddu rek, baatu ndigal lañuy doxee, moom la yëkkati suñu kàddu. Benn ngi ñi ngeen gisee ñu jëf baatum ndigal mi jëfi Sëñ Fall Fall jënd suñu borom sax, noo ko ñaan ak yàgg ko wér. Moom kàddu yoo xam ne da koo jëlee ci kilifaam yëpp nag, waaye nag moom neen baaxoo dégg suñu kàddu rek, neen baaxoo déggee suñu kàddu mooy buntu kër Serigne Fall di buntu kër bu nekk Sëñ Falluy taaw ba, ndax moom fu mu fa demee fa kër gu mu tàbbi di ko fa yilif, ndax mooy taaw kër ga. Taaw bàyyi nag mooy jëwriñu kër gu maa doon lu waaye def ci googu kër baay, taaw bàyyi la ko defal. Kon kër yëpp lu ci Fall def, lu ci waaye def rek Sëñ Fall ko defal. May jégloo kàddu yi wax yi nga xam ne sama lamiñ daal leerul, waaye baatum ndigal moom su egsee fa nga jëfe ko. Moom Sëñ Fallu nag moo duñ baax ci turu kilifaam yëpp, muy tànn gi nga xam ne jëwriñ Sëñ Tuubaa da ko tànn, jëwriñ Serigne Fall ji fa war mi Tuubaa teg ko ci loxoom, mu ànd ko njabootu Serigne Fall gépp. Loolu ku dégg wax ji rek te moo ak dégg sa xam soo xamee daan des. Bu kenn jàpp ni war may Tuubaa ñu ko jox jëwriñ Serigne Fall képp képp ku yaakaar ne ci Sëñ Tuubaa, waaye sa bunt ci Musaa Sala sa mooy Sëñ Tuubaa, sa bunt suñu Borom tabaaraka wa taala di Sëñ Tuubaa mii tat mi ngi ci biir war may Tuubaa. Ñëpp rek dañu boole suñu àndee faw nu am njiit, moo tax nu fab jëwriñ ji jox ko jëwriñ Serigne Fall bi, moom itam mu ànd ko kër yi buntu kër Serigne Fall yëpp yëpp yëpp, ñëpp ànd ak moom ci liggéey bi. Ban dajaloo nag te tànn tur yoo xam ni dañ leen tudde tànneef yi ñu tànn, ndax ki tànnoon kenn mooy Sëñ Tuubaa mi lam tànnoon nag ku ne xam ne ci la Serigne Fall tànn ñu Serigne Fall yi. Kon nag ñeen tànnaat ci biir tànneef yi ñu tànn lan kër gu ne jëwriñ ji daa tànn mbooloo, ñu dajale ko muy mbooloo ñu sàmm dëkk yi nga xam ñoo ne ci kanam mbooloo mi, ndax ñëpp ko sàmm, ndax mboolem buntu kër Sëñ Tuubaa yi ñu tànn dem nañ fa jiital na taayu Sëñ Tuubaa yi. Waaye kër gu ne dem nañ ba àgg jot la baatu Sëñ Tuubaa bii mu baatu jëm Sëñ Tuubaa ji seen Muntaxaa mu ko nu ngeen sunu yàggal dundam gi, wéram gi ak manam gi. Baat boobu mu teg ci loxol jëriñ Serigne Fall di Sëñ Moussa mu Sëñ Fall moom Sëñ Mor Mbenda. Kàddu yooyu jëriñ yi ñu tànn ci biir kër yi buntu kër Serigne Fall yi ñoo am seen matub ci turu sëñ bi, ñu demal ko ci mboolem jëwriñ yëpp yëpp, yóbbu fa baatam bii ci ndigalam moom Sëñ Mor Moussa sëñ Fall mu Sëñ Mor Mbenda. Buntu kër Serigne Fall yëpp mboolem mi tànn tànnaan nañ seen biir ñoo xam ne noo wër mboolem jëwriñ kër Serigne Fall, jëwriñ kër Sëñ Tuubaa yi, muy taawi Sëñ Tuubaa yëpp ak ñi xam ne Sëñ Tuubaa moo seexal seen maam ak seen maam wala seen baay, dem fa yóbbu fa yar band ki teggin, wax kàddu gii Sëñ Mor Moussa jox Sëñ Mor Moussa jël Serigne Fall yi, waaye na ñoom ko duñ ko teg seen loxo nu jëriñ ji, waaye ñëpp leen ko bokkal nag. Naa ni ki am xàmmi googu moom di xam ni ku si yaakaar ni Sëñ Tuubaa ku ne rek foo nekk sàmm Tuubaa nga da ngaa war a sàmm de war may Tuubaa jëriñ Serigne Fall ji, ndax nag sa kilifante kilifa yi njaboot Sëñ Tuubaa gépp ku ci ne la muy xëyee mooy fi jant fenk ba fa muy soyee Sàmm wormay Tuubaa ji lay ba mu jotee bari ba tey loolu nga ànd ak ñi ànd ak yow ñëpp. Loolu la jëw moo da jëw su jën sooyee lay fanaane mooy di sàmmal Sëñ Tuubaa wormaam ji ci dëkk bi ba asamaan set lu jégul. Loolu moo daj fépp, moo daj ñëpp. Waaye ka ne ci bitim réew ak fu réew mu fa mën nekkee, bu ne ci réew mu ne na fa sàmmle Sëñ Tuubaa wormay Tuubaa. Ndax na ko Sëñ Tuubaa seeb laa waxoon, Tuubaa mooy fa am murid ne te la Sëñ Tuubaa digle mu ko def lam tere bàyyi ko fa war a ci Tuubaa. Mu bëgg nag kon nag ka dem ba ci bitim réew ndax réew moom nekk fa la war a gën a sàmme wormay Tuubaa. Su fekkee ab dëkk la beru ne ci dëkk ba mu ne na ci sàmmal Sëñ Tuubaa wormay Tuubaa, sàmmal ko boppam. Bu dee kër la, kër gam nekk na sàmmal Sëñ Tuubaa wormay Tuubaa ji, jot na ci baatu ndigal bi. Bu dee am néeg la, néeg am ci biti réew naa ngi néeg naa ngi murid dana bokk benn néeg, waaye lal ba mu ci am na tàmbalee sàmm nag wormay Tuubaa ci lal ba mu ne. Loolu ci la sàmm wormay Tuubaa. Li ñu jubloo wax ci kàddu yi mooy di wane ni fépp lu nu war a sàmmee wormay Tuubaa ji, rawatina biir dëkk bii. Sëñ bi nag bëggoon kàddu yoo xam ne da koy daggee murid yi, ndax sax nun ñu ko daggeloon, ndax nu ñëwaale ci nun. Ñu tuubal suñu Borom tabaaraka wa taala, di tuubal Sëñ Tuubaa Sëriñ Fall, tuubal jëm Sëñ Tuubaa di tuubal jëm Sëriñ Fall ji. Kàddu yi mu yeesal ci ñun te muy loo xam ne suñu njëriñu tey dafay dell ak suñu njëriñu ëllëg. Bëgg nag ñii ñu xëy di seen tànn sëñ bi nu dégg kàddu sëñ bi te di ko wax waxee, nu xëy tànn gi leen tànn doyloo ak yaakaar ak kóolute rek la. Noo bëgg nu teggi niñ ci yéen yoroon bu dee nu teg ci ay junni ci ab yar ak teggin doxe ko nag, doxe ko, ndax kenn ku ne dañ laa boole ko xam ni ku jëfe ndigalam jëfe nga ndigal Sëñ Tuubaa. Ndax tànn yi ñu tànn kenn ku ne ñoom day ko xay maamaatam Sëñ Tuubaa ko seexal wala mu seexal maam wala baayam, xaw mooy doon ci leen te ku ci ne yaa wootu nag sa baay ba tax ñu tànn la yow teg la ci kanam mbooloo ma. Ñooñu yaa yow ka nga tànnaat nag tànn fi ñu tànn la, lu mu jëfee rek sa ndigal la. Noonu lañ jullu wax ji. Nu bëgg mbooloo mi kër gu ne lan tànn du kenn du ñaar, mbooloo la. Waaye mbooloo mi nag da ci am kenn koo xam moo yilif mbooloo mépp. Kookee nag bu ñëwee ba ci mbooloo mi ka jëriñ Serigne Fall tànn wala ñi jëriñ Serigne Fall tànn ñoo yaa joon na moom loolu wax dong lay jëfe te du jëfe lu mu digle woon. Lan digle da nga lay jëfe te du jëfe lu mu digle looy digle moom itam. Ñoom itam muy ñi nga xam ne ñoom la tànn jëm Serigne Fall tànn leen, ñu bëgg na su ngeen ku ñëwee fi ñoom ni ñu def di ayeloo jóg gi suñ àndee bu seen yoon ne ci lu ñuy tere ci dëkk bi, na seen yoon ne ci baatu kii naan rek lu mu xool moom muy loxo yi moom ku yem ci lu ñu tere sax nga xam ne da nga koo jot sëñ ngaa wax nag jëru jëni ko ndax ànd naa mbooloo won ko ni ko kee daa mel melu sàngam. Bu dee lu nu war a dindi la noo ko xamee na ko junni yoon te murid moom jëf moom bàyyi mee dana ko def. Lay jëy ak murid mooy ba bu ndigal rek nga bàyyi nga wax ko sa kii rek. Bu dee lum la dindi loo dindi ko ci wax mbaa wala ci jëf, waaye bu soo ne jëf na yow ndax war ma rek la nu sàmm la waaw war maa ko sàmm te ñi ñu tànn war ma lan fees del del lu ci waaye def lu nekk te dëppoo ak noona xel man la mbaajoo waaye ak bëggam mooy bëggal sëñ bi ka ko tànn tamit kilifaam dugal ko ci biir lu mu tànn su sañoon la kilifaam tànn leen du ko gën. Kon boo ci gis mu def lu noonu njuumte la ci moom koo xam ne nag lu la digal nga doon tere bàyyi ko mucc ko seetaan yow ndax loo dugg lu rëy rëy suñ la ci génne nga génn ci. Suñ bëggoon nag nu jàppee nii kàddu yi ku ci ne fa nga jógee di fa mbooloo am na ku jiite mbooloo mi. Mbooloo mi bu ñëwee fi ñi jëru seen bal tànn ñooy seen kilifa, ñooy seen tànn ni waxtu sangam ñee war a jóg, waxtu sangam ñee war a jóg.
Suñ bëggoon nag su ngeen jógatee ba suñu jógatee, ndax kenn jiitu ci, suñu jógatee ba ànd ak suñuy kilifa, lu mbooloo mi bari bari ñu naan xool baat bi rek, bu suñu yoon ne ci ak yàq, bu suñu yoon ne ci lanu digal, ndax bari naa lu am mu def am mu yàq te fekk mooy ak defaroom. Suñu yaakaar mooy ak defaroom te fekk mooy ak yàqam, loolu nañ koy bàyyi xel nag. Suñ bëgg nag nu yore bëti bëccëg yu guddi, fu nu gisee lu noona te ànd ak suñu kilifa, dara waruñu ci lulul kee mel na nangam, waaye dindi gën a moom nay baatam rek. Waaw, bu kenn dóorati, bu kenn xaste, bu kenn toroxal kenn, ndax loolu du seen jikko, du suñu jikko ñu waa Kër Seer Fall. Ñu teggin rek li Seer am lu nekk ba rawee ko nii mooy yar bante teggin. Baatam ndigal, ndigal dong la Seer Fall rawee ñëpp. Kenn ci ñu baax ñi, waaye wala ka baaxam suñu borom, waaye kenn ci mbooloo mi bëgg a baax dafa am baat bu mas a laaj, kenn tontu ko, mu tontu. Dafa laaj lu Seer Fall rawee ci góor Yàlla yi, baat boobu rek la laaj ci digg mbooloo. Lu ne nag dégg na ko ba Seer Fall di raw góor Yàlla yi, booba sa maam judduwul wala sa baay judduwul, waaye moom faalewul ñuy wax, dafa téye micro ba rek di déglu ba xam ku xam loolu rek na ko tontu. Waaye muy ku yaatu nag, waaye ku xol ba yaatu muy muñ, ndax wax na ko lu ne, di ko woon ni ko ba ko Seer amee limal ko ay kilifa ni boobu du judduwunu, waaye loolu du la ko tax a jóg, moo xam le li tax Seer Fall raw yëpp la bëgg rek, lim jot ba ñëpp tëlee mu wax benn baat bi képp nga xam ne doy na jabar Seer Fall gi fu ñu leen ko waxee doy na genn kàddu googu képp doy na fu mboolem Seer Fall daje. Dañ leen li Seer Fall rawee góor Yàlla yëpp mooy ak defar képp, ak defar mboolem lu yàqoon ba Seer Fall dikkee la defaru, te ba Seer Fall dikkee ba tey dara yàqootul. Loolu la wax rek sànni micro ba, mbooloo mépp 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 sangoon na ko, nga xam ne lu Yàlla bind rek te muy lu sunu Borom gërëm nangu na baat boobu yi ci ak defar doon Seer Fall raw kat, waaye bu doon yàqu du raw góor Yàlla yi. Ak defar rek kon ku ànd ak Seer Fall ku ne lan lay nawee, lan lay taggee, lan lay kañe, muy sa bàkk mooy ab yar ak i teggin ak ku defar. Defar gi rek xam nañ ko, moo tax jox nu lii doy la tax. Bokk na ci nag la yées mooy sa kilifa doy loolu ba fi lam la doyloo nga def ci dara lu ñu dul leen, loolu duñ dal mukk nun. Yéen ñi tànn ay tànn ngeen yoo xam ni ñu baax ñëpp a maase suñ sañoon lu tal taraf te du leen xos yéen, ndax yéen làmmiñu jëbal Seer Fall gi, yéen seen i bët, yéen seen tànk, yéen seen loxo. Kon nag suñ sañoon dara dara du gaar, lu lépp nag des koy daggee di ndax loolu kat wóor la doon ren ba déwén war a doon par ay weer, weer wu ne ci àdduna li ñu Sëñ Tuubaa jox war nañu xaaj weer wa ñetti xaaj, ay bis mu ne nu dajee waxtaanee war nañ, ndax mbooloo muy daje mu ngeen gis ñu daje la fi barab di waxtaan lan sëq lan yor lu mu rëy rëy leen Sëñ Tuubaa jox ko ëpp. Waaw, war may Tuubaa ëpp lépp dara tullu ni moom. Kon kaddu yu mat a yaatal la woog yu bàyyi ko si bi yoo xam ni woy su ko ñiblu te koo xam ne daa bokk ci ñin tànn ku ne dangaa war a yor kaddu sëñ bi gii, soo xëyee delloo ko ni koo xam ne waxtu nodd wa daa jot mu dégg Allahu akbar na maan tekk di déglu, noonu waa delloo kaddu yi bàyyi ko sëñ bi daggee ko boppam nag, te ku mu gis ko ne fexe ba nga ñaawee ci yow. Waaw, kaddu yi jëwriñ Sëñ Tuubaa jaarale jëwriñ Seer Faal mu jaarale ko ci ay jëwriñam moom ñu fab kaddu yëpp jox ko seen doom ji di taalibe di lépp yoon wi di Sëñ Faliilu, mu jot leen loolu ko na ci ñëpp tënku. Ku xam ñu tànn ndax suñu kilifa ko tànn jox na muy leen yor ci seen turu kilifa nag, waaye ci seen turu kilifa nag, waaye turu ki yilif lépp di jëriñ Sëñ Tuubaa ji. Kon kàddu yi la sëñ bëggoon nag nu daggee ko na war may Tuubaa ji ñun ñu ko yor. War may Tuubaa réy na fa suñu borom lool, lu ñu toll am waaye lu ko ëpp amul. Kon ku ko teg sa loxo yéen man ne war a fees dell, sa loxo warul la jëkk yëkkati ku mukk ngir lore defar rek, te am na loo xam ak yàq la moom du defar. Loolu na ko bàyyi xel, te ku ne am na ci loo xam ne ba teg xool ko xam ne moo ciy wàllam. Na fexe ba yërmaande dina ko gën a dolli lool ak worma ji. Penc yi itam, penc mu ci dem su fa gisee lu dul noonu Suñu kilifa la àndal nan ni tekk bàyyee loolu ak suñu kilifa. Moom dana dëpp yóbbu ñu ci leen, waaye dana wax ak kii borom penc ma, te lu leen wax rek dana ko jëfe, bu dee lu mënul des na ko jéem. Waaw, ndax defar Sëriñ Tuubaa rek mooy tax ànd ak Sëriñ Tuubaa mi wóor seen maam yaa ak seen bàyyi. Kon kàddu yu rafetam woo yoo xam ni waaye na ko mën a dégloo fu nekk, waaye na ko mën a déggee fu nekk. Yooyu kàddu daal mu bàyyi ko jëm Sëriñ Tuubaa ji, mu bàyyi ko jëm Seex Faal ji, bàyyi ko ci ñi mu def ñu ay jëriñam, ñu xool loolu kàddu yëpp nag teg ko ci seen loxol doom ji di seen teel mi, ñu jottali loolu ko ñu jottali rek ni ci war. Waaye fas nañ nu yéene jëfe ko nag, fas nañ ko yéene yaatal tam ba ku ne xam ne yërmande rek la Seex Faal feese. Baat boobu ka waxoon wax képp koo wax waroo ci teg leen. Seex Faal ci ak defar la rawe lépp, la rawe ñëpp, la rawe fépp, koo wax ku ne waroo ci teg leen. Kon kàddu yaa ngoog, maa ngi sàkku nag nu yaatal ko ci mboolem jëw ñi rek, rawatina ñi xam ne nu bind seen tur te joxe leen, nga xam ne ñooy wër dëkk bi. Ñoom faral la ci ñoom ku nekk def ko ci aw wootekaayam di ko déglu, soo xëyee ba ngaa dem wala boo gontee ba ngaa dem. Wasalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatu. Sëñ baa ngi ñaanal jiw ñi nga xam ne di leen tànn ne ci kanam ba kanam mbooloo mi di wër dëkk bii. La njëkk mooy seenu wér yàlla na ko am, ndax ku wér rek mën a liggéey suñu borom moo mën a topp. Yàlla na seen dund gi dolliku, yàlla na seen wér gi dolliku, yàlla na seen maa gi dolliku, yàlla na seen jib gi dolliku. Loolu la seen ñaan, di ko ñaan jabar Sëñ Tuubaa yëpp, di ko ñaan jabar Seex Faal, waaye mu jiital leen ci ñoom ñun tànn nag ñu yorum war ma ji dina ko doxal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.